Dafa mel dañ ko ne waa lan moo tax nga bëgg lool? Mu ne lan? Kullu nabiyin yawma yub'asul bashar taxta liwaa'il Mustafa qad istaqar. Yàlla suy dekkil jaam yi, yonente yi Yàlla mësa yónni yëpp, muy 313 yëpp, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen di jiite, ñu ànd ak moom ci suufu drapeau la ñuy nekk. Est-ce que xam nañu lan moo tax mu gën ñooñu ñëpp? Lan la? Jikko. Jikko daa gën ñëpp. Jikko bi ko Yàlla di tagg wax ko ne yaa gën ci nit ñi ndax yaay rasulullahi, déedéet. Wax ko ne yaa gën a mokkal alquran. Nit ki gën mën na gën a mokkal alquran ci quartier, gën a dégg alquran ñëpp te gën a bon ñëpp. Ah waaw waaw. Dëkk ak yonent Yàlla Muhammad di fanaan ak moom ci benn kër te gën a bon ñëpp. Waaye baax mu ngi nekk ci rafet jikko. Yàlla bi muy tagg yonent Yàlla Muhammad da ko ne innaka la ala xuluqin azim, yaa gën a kawe ñëpp jikko. Te baax mu ngi tàmbalee ci ña nga dëkkal ci benn kër nga jubóog ñoom. Ndax damay wax ne nit ki na mu def ba baax ci mbedd ma, su ko defee baax ci mbedd biir këram. Yonent bi nag ñëpp dañuy daw di wuti mbaax, waaye mbaax moo daw wut si ko. Mbaax moo daw wut ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel ne Cheikh Ahmad Bamba da ko wax ci benn xasidaam ne farral ida farra nnaas musriina lahu wal fadlu afwan inda rasulillahi qaraaru aw kama qaal. Ñépp dañoo daw di wuti ngëneel, waaye ngëneel moo daw wut ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla moo ko mooñ mooñin boo xam ne mënuta am lu dul jikko ju rafet. Jikkoom yooyu bokk na ci, wala bi ëpp solo mooy nekk ku dëggu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggu ci moom la yem. Bañ ko laajee ndax jullit dana njaaloo, dana ah mën na nekk de, waaye jullit bu sàggan a koy def. Ñu ne ko ndax jullit dana jël lu mu moomul, ma ah jullit bu sàggan a koy def. Ñu ne ko ndax jullit dina wax lu dul dëgg, mu jug toog ne leen jullit du fen, jullit du fen. Al muslim laa yakzib. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki soo dëggoo dangay dem ba ñu bind la nga nekk siddiq. Maa zaala abdun yasduqu xatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbaaxam lu tax mu kawe baaxu ñëpp, lu tax mu gën mboolem mbindeef, du li mu nekk yonente, waaye li mu gën ñëpp jikko la. Kon ñu gën a góorgóorlu fexe di nafar ay jikkoom, ay jikkoom pour suñu mënul mel ni moom sax ñu am ay jikko yu rafet. Te alquran soo ko jàngee loolu rek la lay jàngal: defal, bàyyi, ifaal laa tafaal, defal, bul def. Ay digle ak ay tere moo si nekk. Te xisas yi ci nekk yépp, xissa yi ci nekk yépp da ko indi pour nga jàngee ci yow. Kon téere bi wàcc ci guddi gi muy alquran, téere la boo xam ne tànk suuf saa ngi fi kenn mënu ko falsifier. Mag mi ne dahru dahaariri kitaabuhu jadid laa yuxtasha taxrifuhu wala yaxiid. Tànk Yàlla mu ngi bàyyi fii suufam, alquran kenn mënu koo soppi. Ndax xam nga ne Yàlla sunu borom wàccee woon na ay téere lu mel ne Tawraat, lu mel ne Injiil, waaye xeet wa, xeet bi nga xam ne si ñoom la wàccee alquran, Ñoom ñoo falsifié téere ba. Lu leen arrangé ñu bàyyi ko ci téere bi, lu leen arrangé wul ñu dindi ko. Parce que Yàlla joxul téere yooyu garantie ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Alquran la Yàlla wax ne ñun ñoo ko wàcce, ñoo koy garantie. Nan la ko Yàlla di watte? Ndax tey soo tegoon kaamil fee di ko saw, ndax Yàlla danaa bu ko saw? Déedéet. Soo ko jëloon di ko taal, ndax danaan bu ko taal? Déedéet. Lan kon lan mooy xifzul quran? Lan mooy wattu alquran? Mu jël ay xale yu ndaw à bas âge ñu mokkal ko. Loolu mooy xifzul quran. Tawraat soo doon wër ci àdduna bi ña mokkal Tawraat mun koo tari, doo ci am ñett. Ñett mooy téere bi Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa. Soo doon wër al àdduna di wër ku mokkal évangile, demal suba wala tey ci dimanche bi nga dem ci église ba xool ña mokkal évangile, danga leen di wàññi ak i baaraam. Alquran nag daanaka famille boo dugg al aqal am na benn wala ñaar ñu ko ci mokkal. Tey soo doon jàng alquran dend ak waa joo xam ne mokkalu ko sax, jàng na ko nii waaye mokkalu ko, soo juumee day xam ne juum nga. Égypte gii nga xam ne soriwul, benn silmaxa daa toog benn waaye di jàng alquran ci wetam ne wa man ibtaxal islaama diinan, silmaxa bi ne ko mu ne ko loo wax? Mu ne ko dangaa juum. Mu ne ko yow maa ngi tiim téere bi di jàng, nga ne ma damaa juum. Mu ne ko wa man ibtaxal islaama diinan kay alquran waxul lool, wa man ibtaxa gayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati min alxaasirin. Waa ji xool téereem ne ka sama téere bi de kon moo juum. Ñu dem xool yeneen kaamil yi, mais matbaa bi mool téere boobu si saa si lañ ko ne arrêté sa tibaa. Ñu jël téereem yooyu yëpp taal ko, ndax alquran des na ko taal nag, taal ko moo gën gas ko suul. Usmaan Ibnu Affan radiallahu anhu bi mu defee jamul quran ba noppi, nusxa yi nga xam ne moom la ñu doon jëfandikoo, mooy copie yi nga xam ne moom la ñu doon jëfandikoo yépp dañ koo dajale, gas ba mu xóot, dugal ko ci taal ko ba mu nekk doom, ñu su ko suul. Waaye tey su nekkee téere bi noonu nga jël gas ko suul, benn bés waaye mën na gas ay foosam far sotti fa lu dul noonu. Mais tey su nekkee doom, bu boobaa mucc na ci loolu. Alquran mu nekk téere boo xam ne ni muy fajee intérieuru jaam bi, intérieuru jaam bi noonu lay fajee bitim. Day defar pas-pas. Soo koy jàng mu lay wax sa sikku bopp, nga koy jàng mu lay wax sa sikku bopp. Su nekkee njaalookat nga ne la ah zaniyatu wa zani de, nga ne ah man de njaalookat laa, kon naa ko jéem a bàyyi. Su nekkee njabarkat nga, gaa ñi dañuy ñëw ne la man de sama borom kër su ma sañoon lu ma ko laaj mu jox ma, nga laaj leen xaalis. Alquran ne la laa yuflihu saaxiru xaysu ataa, njabarkat ëllëg yawmal qiyaam su ñëwee du mucc. Waaw, njabarkat mooy kuy téqali diggante ñaar ñu ànd, di boole ñaar ñu waruta ànd, fekk baay ak doom dëddale leen, fekk ay xarit dëddale leen. Loolu mooy sixr. Yàlla nee na kooku di def loolu laa yuflixu. Te nag ñuy liggéey si ñaan daanaka yooyu rek la ñuy gis de. Ñoo ne man di sama borom kër nàngam. Su nekkee nag waa ji technicien la, day fexe def ñaan Yàlla mu nekk 50-50, ku nekk bëgg moroomam. Waaye bu mu def ku góor ki bëgg ndaw si ba su ko gisul taxaw si mbedd mi di xool ndax daa bi mu demee marché daa am fu mu jàdd. Déedéet, 50-50. Waaw, te bu boobaa du nekk lu aay, ku nekk bëgg moroomam. Kon laa yuflihu saaxiru xaysu ataa. Yow ngay jàng alquran nga gis aaya boobu nga ne ah lii kat war naa see jàjju. Da ngay jël alal boo moomul. Yàlla ne ñi nga xam ne dañuy lekk alal boo xam ne moomuñu ko, innamaa yakuluuna fi butunihim naaran, nga jàjju. Kon loolu yaa ngi defal Sa biti. Léegi nag defar sa biir nag mooy yaa ngi gis alquran mu la naan nit ki warut a rëy, nga fexe nooy fajee rëy googu. Nit ki warut a iñaan, nga fexe nooy fajee sa kiñaan googu. Te gis nga jaamu Yàlla bi li muy def yépp te sunu borom tere ko, li si gën a garaaw mooy rëy ak kiñaan. Ndax xam nga kiñaan li si soof mooy sunu borom su mayee waa ji dara, yow nga iñaane ko, waa ji sunu borom da koy yokk, sa xol di gën a bon. Loolu moo garaaw si kiñaan. Sunu borom suy defal waa ji xéewal, yow nga koy iñaane, sunu borom day gën a yokk kooku, yow ngay gën a am xol bu naqari. Te loolu du avantage. Te boole kook jëf yi nga defoon yëpp, julli ba nga julli woon ci tisbaar baak, julli yi nga julli woon ci tàkkusaan baak, sarax ba nga saraxe woon ak lépp, sunu borom boole ko taal, nga delloog zéro point. Yonent moo ko ne inna alxasada yakulu alxasanaat kama taakulu naaru xatab. Ki ñaan day lekk jëf ju baax comme ni safara di lekkee mat. Kon nag ñu fexe ba xeex ak kiñaan sunu bopp, fexe ba bu ñu iñaan, fexe ba jaam bi lu mu am nga yéene ko ko, te xam ne soo ko yéenee sunu borom dina ko defal, soo ko yéenewul sunu borom dina ko defal. Yow liggéenti la nga am, yow la nga am ñetti dërëm nga am na la doy. Waaja am 1 million, bàyyi ko 1 million, say ngañ ñi nekkul ci 1 million. Te ci ñaan yooyu yëpp li koy indi mooy di xool jaam bi li la muy jot ak la mu dul jot. Bul toog ci mbedd lu dul nga am ci soxla. Bul toog ci mbedd, bul lijjanti li jaam am. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa ñëw ne saxaaba yi, ah, su ma sañoon de ngeen bañ a toog ci mbedd. Ibn Abbas nag, ah, yonent bi yaa ngi nar a sant lu metti, ndax mooy sunu grand place, mooy sunu jataay. Yonent bi ne leen, ah, su nekkee mënu leen ci ñàkk toog, jox leen ko àqam, jox leen ko àqam. Ibn Abbas ne ko luy àqu mbedd? Mu ne ko nit ki su la rombe ne la assalaamu aleykum, na nga ko fay. Mu ne ko waaw, waaleykum salaam. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko soo gisee lu mën a lor nit ci mbedd, na nga ko dindi. Gis pax bu ñu gas ci mbedd, mu wóor na ne soo ko suulee doo am benn jafe-jafe ak ka ko gas. Waaye soo melee quartier bu mel ni Gounass, da ngay gis ku gas bàyyi ko noonu, dem toog jàpp njàppur. Te c'est pas normal, jaaruwul. Ndax nit ki war na sóoraale silmaxa yi, war na sóoraale ñi nga xam ne amuñu ay tànk, dañuy raam. Kon soo saltelee mbedd mi ngir am nga ay tànk, am na koo xam ne amul ay tànk, foofu nga saltel fa lay jaar. Dëggam déet? Waa ji dafay raam, amul ay tànk, yow nga saltel mbedd mi, suy jàll fa mbedd mu salte boobu fa lay jaar. Te pourtant fexe woon ba mbedd mi set mu ëpp solo ngay waaxu di dem jàkk ji, di dem di dikk, te yaay salteel mbedd mi. Waaw, dem ci jàkk ji julli sunna la, du farata, du obligation. Julli ba mooy farata, waaye dem defi ji ko ci mbooloo sunna la. Fexe ba doo lor sa mbokku jullit farata la, farata. Yonent bi daa xëy bés ne wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Waat naa si Yàlla gëmut, waat naa si Yàlla gëmul, waat naa si Yàlla gëmut. Saxaaba yi ne ko ah, yonent bi waat yi tar na, da koy waxal. Mu ne man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu, mooy ki nga xam ne dëkkandoom wóoluwul ayam. Ay nag dina nekk si làmmiñ, dana nekk si loxo, dana nekk si jëf. Kon ñu fexe suñuy mbedd di set. Soo tuuree ndox si mbedd bi, maasaleel, ndax amuñu ay canal yu ko yóbbu géej. Waaye nag soo tuuree si saa sa tegal ba bale bi fee mu fenn nga maasale, wala nga wut benn kan gas ko si taatu miir ba, soo paree suul ko. Waaye si diggu mbedd nga fàtte ko, guddi jot nit tëmbax si, Nooy def ak moom? Nga gàddul ko àq. Kon yonent bi ne la su waa ji rombee nuyu la, fay ko. Soo gisee luy lore, dindi ko. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko soo gisee nit kuy def lu anormal, lu jaaduwul, tere ko. Wa ya'mura bil ma'ruf wa yanha anil munkar, ngay digle lu baax di tere lu bon. Ibn Abbas nag ah yii de mën nañ koo matal. Waa Gunaas tamit nañ ko ne mën nañ koo matal, ndax dañuy toog benn ñu nit nañuy fexe ba condition yooyu ñu remplir ko. Kon nag li ñu doon wax pour tënk mooy guddi gii tey mooy guddi gi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad wax na ko ci kàddu boroomam ne mooy guddi gi gën. Gis nga saxaaba yi dañoo bëggoon diine fiir ci lool. Bi ñu xamee ne guddi gi am na solo, yaay Aysa daa ñëw ci yonent bi ne ko yonent bi, mu ne ko su ma tombee guddi Laylatul Qadr lan laa ci war a wax te mu may jëriñ? Yonent bi wax ko jàngal Baqara, wax ko jàngal Ali Imran, wax ko de jàngal nangam. Benn phrase rek la ko jox ne ko guddi Laylatul Qadr wax del wax allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu rek la ko jox, allahumma innaka afuwun, yow Yàlla jéggalaa kon nga, yow Yàlla ku mën a jéggale nga, te koy jéggal rek ngay xaar, jéggal ma. Yow Yàlla ku mën a jéggale nga, te koy jéggal rek ngay xaar pour mu jéggalu la, jéggal ma. Mënoo ko wax ci arab, wax ko ci pulaar. Yoro mënu ko wax ci arab, na ko wax ci pulaar. Yow Yàlla ku mën a jéggale nga, jaam buy jéggalu rek ngay xaar, jéggal ma. Waaw, xanaa yomb na de. Nañ ko waxandoo, yow Yàlla ku mën a jéggale nga, jaam booy jéggal ngay xaar, jéggal ma. Xanaa yomb na. Ki ko mën a wax ci arab nag, borom muqaddima nee na sib nañu mu koy wax ci wolof, na ko wax ci arab, ndax yonent bi ci arab la ko jàngale woon Aysa, allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Guddi gi loolu rek lañ ci war a wax. Ginnaaw loolu naafila gu bari, te du guddi gii rek, waaye fukki fan yu mujj yi yëpp yonent Yàlla Muhammad ci fukki fan yu mujj yi mësaan a jot day lem mbàjjoom. Xam nga daawul nelaw guddi, guddi gi yëpp daaw ko nelaw, ndax Yàlla moo ko ne ni julli juróom nekkee farata ci jaam yi, yow naafilay guddi yi noonu la nekkee farata ci yow. Yàlla ne ko qumi layla illa qalilan nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartilan. Xam nga ñun julli gee, julli shaf ak witr, nelaw ba fajar jug dem jàkk ja, ayu ci ñun, ayu amuñu ci benn bàkkaar suñ ko defee. Waaye yonent bi amul droit ci loolu. Foo mu jug naafila genn wàllu guddi gi, wala mu naafila guddi gi, wala mu naafila ceera guddi gi. Waaye su weeru koor masaana jot ba fukki fan yu mujj yi jot, guddi gi dootu ko nelawati. Guddi gi yëpp da koy xiyaam, guddi gi yëpp da koy xiyaam, guddi gi yëpp da koy naafila. Kon suñu jógee fii xëdd nañu 4h30 ñu xëdd, li si des ñu naafila ko, boole ko wax allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Guddi gi li ci nekk ay njëriñ sunu borom subhanahu wa taala moo xam nu mu toll, waaye ñu ñam ci loolu imaam joxe ak lii sëñ Mbay joxe, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu guddi gi kem ni mu toll. Yàlla nañu barkeel ñun ñëpp, Yàlla nañu ubbi si biir ak si biti, Yàlla nañu ubbi si biir ak si biti. Ubbi ñu si biir mooy leeral sunu xol def ci al islaam. Ubbi ñu si biti mooy ñu di am comme ñëpp, bañ a ñee benn jaam. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit du ñaan waaye mën naa ñeete. Al muslim laa yaxsudu bal yaxbitu. Jullit du iñaan waaye mën naa ñeete. Ñu ne ko waa lan mooy différencier iñaan ak ñeete? Mu ne ko iñaan mooy Waa ji ñu koy waaj a jox boolu ceeb, nga ne ko Yàlla bu mu yegg si loxoom, Yàlla na këpp. Te pourtant su këppoo yow doo ko jot, moom du ko jot. Kon lu la ci nee na loolu mooy iñaan. Waa ji dawal Mercedes nga ne ko Yàlla Yàlla na Mercedes ba yàqu. Pour yaa moom ngeen yem. Ni ngay riipañee mooy muy riipañee noonu. Loolu mooy iñaan. Ñeete mooy nga ne yaa laytanii misla maa utiya Qaaruun. Xam nga Qaaruun suñu borom da ko joxoon alal bu bari. Yonent Yàlla Muusaa moo ko ñaanaloon. Mu jox ko, suñu borom jox ko alal bu bari ba nit ki da wax di wax ne yaa laytanii utiya misla maa utiya Qaaruun. Aka neexoon ma am li Qaaruun a am. Kon aayul nga ne aka neexoon ma nekk milliardaire comme diw, aayul. Waaye iñaane ko moo mooy musiba. Kon Yàlla nañ suñu borom joxa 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 jox ba la ñu am du ñu xam nu mu toll. Xam nga am na ñoo xam ne kër yi ñoo xam sax yi ñu am xamatuñu nu mu toll. Gis naa benn waay boo xam ne yëmbal fii daf fee am kër, faatu na kër gi. Billaay. Ñun ñëpp tamit Yàlla ñu bëri na, waaye gis nga Yàlla bind ñu pour ñu nekk ay faqir di toltalaan ak di dof doflu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin.